Salaamaaleykum, neen def ak coono. Naka talax-laxi réew mi rakkam ay yéen ak may gise yaa quelqu'un. Am ngeen jàmm? Naka talax-laxi réew mi rakkam rakkam jeeg rokkum rokkum ji. Ah, ba Ali Sène, ba Ali Sène nag yam nañu de barke yow mal ko non ba Ali nen nañu nag. Waaw, ba Ali xanaa daa yor ndomba gu muy testé. Dama ni Baye Ali Sène mi xanaa daa yor ndomba gu muy testé. Non nag Baye Macky Sall, tu es talentueux. Waaw, dama ni connexion bi non réew mi connexion bi lu ko indi. Te Baye Sena ba États-Unis, Baye Sena ba États-Unis, yax ngaa wax de. War ngaa gën a wax de, kon war ngaa gën a wax xew ñu xew ko le 25 janvier février de. Ah, Baye Sena ba États-Unis, come on, explique me. Baye Bokar Thiam, yow moom gis nga nag Baye Bokar Thiam nag xawma yow koo yab. Baye Bokar Thiam, sa paxi bakkan di ma saf néegi bar. Baye Bokar régleel. Man daal xawma tax nit ku ñuul comprendre, il ne sait pas qui il est. Maanaam nit ku ñuul moo xamul boppam daal. Ngeen jégal ma ci kàddu yi. Baye Bokar, saa mbokkum caameen loolu ma neex laa ko wax. Am nga jàmm, Baye Bokar? Bokar Thiam, bàyyil bu neel da ngaa mën a attaay ngay fuure lay tànk. Yow sa digganteeg internet ak sa digganteeg TikTok lan la, Baye Bokar? Am du yaay dagg connexion bi? Yow yaa joxe instruction yi dagg connexion bi. Ah, am nga ci plein droit de. Waaw, Thiam Babel Demba Thiam, wax nga dëgg de. Ah, moom wax nga dëgg de. Xam nga ne tubaab naan chaque xawma l'homme à la xawma chaque place à la xawma homme qu'il faut. Yooyu yëpp daal xawma nu ko tubaab di waxee. Xam ngeen li ma bëgg a wax daal. Chaque homme xawma à la place qu'il faut, xawma chaque place à la l'homme qu'il faut. Waaw, yooyu yëpp daal erreur de calcul trigonométrique da cee am. Ndax Baye Bokar mi heure bi bu ko fekkoon mu nekk ca mbaar ma di defar ay sémmiñ ak illeer ak jaasi, wax dëgg Yàlla dootal coupé internet. Ah, Thiam Babel Demba Thiam nag, waaw, caameen bii nag osé na nag. Ah, wuuteeg caameen, wuuteeg man caameen bii nga xam ne ay sama taal bi rek laa yaakaar. Wax dëgg Yàlla daal ma xëyee moo defaree ñetti gopp ak ñaari sémmiñ, wax dëgg Yàlla mu ko deful du ma coob di. Ah, bi caameen wute nag caameen bii de. Man la xëri Caam, na ngeen def ak coono. Xëri Caam a ngi nii de. Xam ngeen ne caameen bii di coupé internet wute nag caameen bii. Man ma xëyee mu demul mbaar ma, problème day am. Waaye caameen bii daal moom biram la toog du joxe instruction massif. Moom daal compteuru internet bi daa mel ni buntu néegam la ne. Bàyyi Bokar daal mooy xool xëri neexu ko ci internet bi, mu tàllal loxoom ci bopp lalam coupé. Ah, Baye Bokar, sa pouvoir bi ku la ko jox? Ah, Baye Bokar, lëfe nga ci yow de. Yow coupé woon nga fi connexion bi daaw, sénégalais yi tëb miir, ñu ni déetawaay nga coupé waat ko ren. Lépp ci benn at mi la sax, du ma ne daaw. Tey saa yoo coupé ñu tëb miir. Ah, dimbale ñu ngir Yàlla. Internet bi wax dëgg Yàlla lu mu yàq, ñiy wax dañuy wax rek. Boo mënee def def, boo mën a def, wax dëgg Yàlla yaa moom sa bopp de. Baye Bokar, na nga def ak coono. Liñ lay wax boo ko mënee def def ko, boo ko mënta def, wax dëgg Yàlla gérer sa bopp. Te ku nekk gérer boppam. Waaye bala mu doon gën a neex ngeen doxal aay bi nga xam ni wax dëgg Yàlla xëri wàcce woon na ko fi. Tan jéem a fas yéene dem xew wala 25 février. Ginnaaw bu ma wàccee aaya woowu, ay élection ko tax a jóg, taxoon a jóg. Lakkum parti kum wala ya parti du yëgoon nga aaya woowu wàcce woon naa ko fan yële ci ginnaaw. Lakkum parti kum wala ya parti. Waaw, ku nekk na dina gérer sa parti. Da ngeen a am fit ñime ni yéen a am ay millions yi parrainage, ni yéen la Sénégalais yi bëgg. Waa xew leen xew la 25 février kay. Ah mu ay fekk noonu la. Yéen kenn bëggu leen, wax leen li fi ne rek. Xew yi ngeen di bañ taay. Waaye Sonko waaye Ali Sène daal moom xam na ni candidat wax dëgg Yàlla bu demee ndaare lay jël. Mu ne xaaral ma tëj Ousmane Sonko ndànk ci pet, bu ko defee moom du dem élection. Bàyyi Ousmane tëb miir indi Basir. Bàyyi Ali xool xam ne situation yi changé wul, mu ne élection du am. Sénégal a neex. Barke yow xuloo jël basar am nga ca plein droit de. Waaye bàyyi Sénat ba États-Unis war nga ñoo gën a dimbali nag. Je lance un appel solennellement. Da noonu la, je lance un appel solennellement partout dans l'Afrique. Nous sommes très fatigués, nous les Sénégalais, nous sommes très fatigués wax dëgg Yàlla, parce qu'il y a quelqu'un qui se trouve à la place de la Maison Blanche J'ai refusé d'aller aux élections. Wax dëgg Yàlla, si vous voulez nous aider, si vous pouvez nous aider. Voilà. Ma jàngul nag, si vous pouvez nous aider. Wax dëgg Yàlla, pour ñu tarax laxi rakkam rakkam yi. Dem naa ni fonde pare, vraiment nous sommes trop fatigués. Bàyyi américain ma déggoon anglais mu gën a neex nag. Come on aidez nous, wax dëgg Yàlla sonn nan de. Come on aidez nous, comme yaa wax ba bàyyi Sénat États-Unis, comme yaa wax tey 24 heures connexion bi ñëw. Boo insister ci le 25 février xew it dañ ko xew de. Come on, come on, bàyyi États-Unis, bàyyi Sénat bu États-Unis, come on aidez nous ngir Yàlla ak yonent bi. Fatigué, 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 sunu yaram fépp foo laal day métti. Te ku wax ci ngaam ngay fanaan, ku insister ci bajoor ngay fanaan. Man lii jaaxal na ma. Ah, Baye Ali téye le miir. Ah, seen téye le miir Baye Ali seen, wax dëgg Yàlla. Ah, mën a xëri Sall na nga def ak jaa mbokkum Sall leen lu ma neex laa koy wax. Ah, mën nga lu yomb ba dee de. Ah, xëri yow léegi Sall nga santa te jël sa gémmiñ boo ko deful fanaan ci ngaam ak man bés. Noonu la mën a demee nag. Ah, bu ma santul Sall fanaan ci ngaam naa sant Sall ba situation yi changé rek. Xaw ma kañ day doon waaye xëri di nga mas a fanaan ci bajoor. Ah, noonu la. Kon bu ko defee bàyyi Macky Sall man la xëri Sall mani doo xew-xew le 25 février ngir Yàlla ak yonent bi ngir Yàlla. Xëri tee nga bàyyi tur wi. Ah, tur wi dañ koy tere ci réew mi. Bu ko wooy turam. Daa naqat deret de. Kon boog bàyyi aari seen na nga def ak coono ma ni xew wi doo ko xew le 25 février. Ah, réew mi fi ne nii nag man de wax dëgg Yàlla te kat moo fi attaqué woon yaa jàmm rek ni ko dictateur nga. Sénégal a neex, ay waay waay waay, Sénégal a neex. Waay Ali Sène moo xëy attaqué fi yaa jàmm fajar fajar teel envoyé ko contestant. Barke Rasulullah, sama xol sedd guy. Tey moom yaa jàmme bu nekkoon ci pouvoir ba tey am contestant bu mu la mën a yónnee, yow it dina la ko yónnee. Ay waay waay waay, Baye Ali man bés na nga def ak coono seen fair play laa woote rek. Wuy ma faqiir yoruma samay nelaw doyul. Wuy ma na nga def ak coono mbaa kenn yebu la. A Sàll ngaari lam tooro, wuy ma jarul ay woote yëpp, jaru ko ay woote ak ay appel ak ay bul jëli. Mën a xëri setub kocc bi na nga def ak ah bul jëli, bul jëli, bul jëli.
Dun ko way ku ñaaw baadoola xamul yeela.
Baadoola xamul njowaan lu koy jox muy jowaano.
Baadoola xamul njowaan bañ koy joow muy jowaano.
Soose Jóob xam na njowaan lu koy jox muy jowaano.
Baadoola xamul njowaan bañ koy joow muy jowaan.
Basiro way di ñu lay jox muy jowaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim.